Trois. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Papa, noo tudd?
Man de ñu ngi may wooyee Cheikh Abdou Khadre Jilane Niass Baye, waaye ñi ma xam ci yenn tur yi, ñu ngi may wooyee Cheikh Kader Niass wala Grand Xa.
Macha Allah. Démb nan nga gisee li nga xamante ne nii am na assemblée?
Man nag li ma gisee assemblée démb, soppuma ko, rafetluwuma ko, te dum ko digal ñi nga xamante ni wéeru nañu fi mu wéeru, muy ci diine. Bu nekkul diine sax, ñi nga xamante ni ñu ngi ci sport, dum leen ko dénk, ndax jëfin bu ñaaw la. Àddina nag ñaar moo ci am: kuy wax dëgg ak ku dul wax dëgg, kuy tooñ ak kuy fayu. Man nag sama xalaatu bopp laa wax. Dama gis ni depuis ba ñu defee parité ba léegi, jigéen ñi téyetuñu seen bopp. Li ci ëpp nag moo di ñi nga xamante ni amuñu borom kër, lu leen neex def, te yàq-yàq àddina foofu lay commencé, ndax ku amul ku lay téye wala amuloo koo nekkal nga koy ruus mu lay yërëm, dafa nga ni asamaan sax mën nga ko laal, lu la neex wax, fu la neex dem, te kenn mënul la dara. Man nag ci réew mi laa dëkk, te bu doon sama sago, ñett dana am ci réew mi, ñett: yoon pour ñëpp, ndax Yàlla yoon pour ñëpp la ko defal. Ñaareel ba, njàng pour ñëpp, ndax Yàlla dafa ne ñëpp nañu wuti xam-xam. Ñetteel ba moo di daan sa doole, ndax moo tax nga mën nekk nit. Léegi dëkk bi li koy yàq du naan la lu ma neex def, diw laa yaakaar. Diw nag du jóge ci nit, diw ci ràkkal lay jóge, te ràkkal nit du ko lekk, bàyyi ma moo koy lekk. Wala ñu naan la diw laa yaakaar, yax bu rëy la yore. Yax bu rëy jëkkoon ci nit, Yàlla ci nit la koy def, mais ci mala la koy def, muy ñey wala njamala wala mbaam wala baxla. Bi ci am ba am nag moo di li mu doon wax sànq rek, ma baamtuwaat ko, moo di ba ñu defee parité ba léegi, jigéen ñi téyetuñu seen nos. Defe na ni ñu moom seen bopp, lu leen neex wax, lu leen neex def, ku leen neex joxoñ, ku leen neex sikkal, ku leen neex xalab. Te jigéen mooy ndeyu àddina. Bien que Yàlla jigéen ci góor la ko génnee, muy ci faaru sunu maam Adama ak Awa, waaye man de dama ci am kersa bu nga xamante ni sama waa kër de ñemewuñ ko ñoom. Te ni ma gisee léegi wut ñu nga xamante ni saaga kese la ñu nekkee ci pencu réew mi, loolu ñun soppuñu ko, te duñ ci ànd tey, duñ ci ànd ëllëg. La fa am nag, ku waxal Yàlla xam ni ndaw soosu la mu wax, bu doon baayama du ko ko wax, bu doon magam bi mu bokkal ndey baay du ko ko wax, bu doon càmmiñam du ko ko wax, bu doon rakam sax du ko ko wax. Man fa laa gisee nii politiciens yi ñi ngi bëgg a yàq réew mi, wala yàq nañu réew mi, te moomuñu réew mi nag, ndax tuuti nañ ci torop. Sur 17 millions d'habitants, ñoom mat na sax 350 000. Yàq nañu réew mi ndax yore lu nga xamante ne defe na ni ñoo ko moom te moomuñu ko. Ñun ñu dëkk ci réew mi nag ñoo ko moom, te Yàlla dafa ñu sant ñu ñuy wax, te li ñuy wax amuñu ci xaar ma Yàlla ci kenn. Waaye kilifa diine yi Dama bëgg ñoom ñu jóg, ndax jóg jot na. Wax ak ñi nga xamante ni ñooy yore politique bi, defe ni réew mi ñoo ko moom te moomuñu ko, ndax ëpp na nag te lu ëpp tuuru. Ndax Sénégal bu njëkk liñ ko xamoon, kersa, jom, am lu muy rus, am lu muy yaras, xàmmee ndeyjooram ak càmmoñam, muy ku ko mag, ku mu maaseel ak ku mu mag moom. Waaye léegi loolu amatu ci.
Mais est-ce que yoon la tamit góor di dóor jigéen biir assemblée?
Danaa d'accord ci góor dóor jigéen man. Yàlla daf ko santaane dóor jigéen. Yàlla santaane na ko, ndax boo waxee sa baay loo ko warul wax, daf la war a dóor. Boo waxee sa ndey loo ko warul wax, daf la war a dóor, digal ak gis ku la dóor sa mu dolli ko. Boo waxee lu nga xam ne war a wax ku la mag, yoon may na la mu dóor ko, parce que la nga ko wax yaa ko tey, loo préparé la, loo prémédité la, yoom ñoo.
D'accord nga si dóor?
Da nga ma posé question, may ma tontu la. Na nga ne ma ndox dóor jigéen war na dóor góor, man la waaw, man Cheikh Abdou Khadir Jeylaani Niass Baye maa ko wax. Jigéen bu yemee fu mu war a yem, de sàllalu moroomu baayam, sàllalu moroomu ndeyam, surtout muy sàllalu nitu diine bu nga xam ne ni Yàlla moo ko bàyyi ci kaw suuf pour mu wut Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kooku duñ ko war sax rey, duñ ko war a rey, ndax sëriñu diine li mu représenté mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf. Ñooy suñu ay royukaay. Boo dem ba leen sàllaloo, yoon daf la may ñu teg la ñu rey la, parce que amatuloo orma, amatuloo sutura, amatuloo kersa, amatuloo diine sax bokkatuloo ci. Ba tax na duñu war xoolaat constitution Sénégal, assemblée boobu laa wax man, sama xalaat man, nañu xoolaat parité bi ñuy wax, ndax nag jigéen baax na, góor baax na, waaye yan jigéen ñoo gën a baax wala yan góor ñoo gën a baax? Dama ne la léegi kersa, sutura, orma, boo ko dindee ki nit, bàyyi ma lay doon. Te gis naa ni assemblée dafa am ñuy préparé ñu nga xamante ni foo mu gën a bone la ñuy dagge, foo mu gën a ñaawe la ñuy waxe, foo mu gën a ñuule la ñuy waxe, te ñoom boo leen xoolee ba sa biir amuñu diine. May wax nag ni Yàlla da def ni booy ànd dërëm ak dërëmay ànd, ñaar dërëm ak dërëmay ànd. Duñu bañ ba ci man de, dama bañ ba ci naan ku am jëkkër, ku am jëkkër la war di àndal, kuy julli, kuy julli ngay àndal, kuy naan, kuy naan ngay àndal, kuy sàcc, kuy sàcc ngay àndal, kuy fen, kuy fen ngay àndal, ndax loo gis am na diwo. Waaye biñ ci gën a taamu nag mooy ku nekk ci diine di ànd ak ku nekk ci diine, kuy wax dëgg di ànd kuy wax dëgg. Yi ki des nag du ma ko wax ndax du teggin te dafa rafetul. Dóor bi nag boo amee am na ndey, dafa am ndey, ndax kooku lu mu wax daf ko prémédité, daf ko togg ba mu ñor, am ñu ko si jàppale ni boo demee na nga ko wax, te ba mu ko wax kenn teewu ko. Te assemblée bi nag ñun ñoo ko moom, parti politique moomu ko, constitution ay loi la. Waa Sénégal ñoo ci d'accord ba tëral ko, ñu wote ko, ñu tëral ko, ay 17 millions de Sénégalais. Dun ni kër boo ci nekkee ban ngay nekk borom kër, da nga koy mate, da ngay foog, da ngay jëlale, mais da ngay faj. Yàlla ñaar lay def, da lay jox wala mu làpp la. Yàlla loolu lay def, Yàlla day làppe, day làppe, Yàlla day làppe bu baax a baax. Maanaam Yàlla day dóore, Yàlla du xalab, Yàlla da lay dóor. Bu la waxee lu baax nga bañ ko, nga def lu bon mu dóor la, mu isaab la. Mais nit nag am na fu nga xamante ni bu njëkk boo gisee mag ñi baax, seen baax ba léegi moo fi nekk, moo ñu téye ba léegi. Jigéen ñi duñu yem fa nu waroon yem, am ndey, am baay, am mag, am kersa, am sutura. Waaye léegi dafa amatul. Te ñoom ñooy naa la jigéen ba mu melee ni mu war a mel, addina bi dana gën a baax, ndax jigéen yar lañ yaakaar ci moom, teggin lañ yaakaar ci moom, kersa lañ yaakaar ci moom, orma lañ yaakaar ci moom. Waaye yi valeur yi bu dañee ci jigéen, addina bi yàqu na. Góor nag na mu mel jigéen lay topp, na góor mel rek jigéen ak ka def. Man nag seen média bi bëgg naa li nga xamante ni wax naa ko ngeen dëgtal ma ko, ndax li ma wax Yàlla laa waxal, waxaluma sama bopp. Ñëw mu ci affaire tarixa, ñëw mu ci affaire diine, ñëw mu ci affaire waaso, ndax yooyu day yàq. Waaso fu mu dugg yàq am, tarixa fu mu dugg Ñi ko warul def yàq am. Moo tax nit yu baax ñi fi nekkoon, El Hadj Malick, El Hadj Umar Foutiyou Tall lay jëkke, El Hadj Malick, Cheikh Ahmadou Bamba, Baye Ablaye Niass, Cheikh na Cheikh Saad Bouh, Baye Limamou Laye, ñoom boo leen xoolee benn la ñu mas a doon, kenn masul dox seen diggante. Ma bëgg nag diine bi ñuy wax ci réew mi nañ ko wone, yar bi ñuy wax ci réew mi nañ ko wone, teggin bi ñuy wax ci réew mi nañ ko wone, waaye teggin ci jigéen leen gën yaakaare. Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, waaye nag di sant sama borom bi ngeen ma mayee li nga xamante ni façon naa ko fu mu ko sottee ma sotti ko seen média bi. Te bëgg naa itam ni ma ko waxee ngalla ngeen nettale ko nit ñi noonu sama gémmiñ la jóge, man maa ko wax. Jazakumullahu xayran. Fii nag mooy Parcelles Assainies, unité 7, Dakar. Baax na, jërëjëf.